Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di ñëw ak yéen ci juróom-benneelu dars Alfiya Ibnu Malik. Tey nag ñu ñëw ci unwaan bi ñu leen di jox, te mooy anwaaxul i'raab wa alaamatuhu al asliya, façon i'raab yi ak seeni màndargay cosaan, seeni màndargay cosaan. Kon dana ci ñëw. Moo tax Ibnu Malik ne waj alan defal ij'alan nag foofu da ngay gis ne fi'lu amar la boo xam ne dañ ko binaa ci fatxa ngir nuunu tawkiit goo xam ne nuunu tawkiit xafiifa la, ndax bu doon ij'alan na saqiila la, waaye ij'alan mooy xafiifa. Kon ij'alan wala waj'alan defal arrafxa rafa wa nasba ak nasab lismin mu ñeel lisim wa fi'lin ak fi'al. Kon daa bëgg a wax ne lisim ak fi'al ñoom ñoo jagoo arrafxu wa nasbu, kenn ëppale wu ci sa morom. Kon lisim dees na ko nasab, dees na ko rafaa, waaye fi'al itam, te buñ ko waxee mooy fi'al yi ñu i'raab te mooy fi'al mudaari', dees na ko nasab, dees na ko itam rafaa. Naxwu mu joxe misaal ci lu mel ne lan ahaaba, da ko misaale ci fi'al mudaari'. Lan ahaaba nag foofu fi'al mudaari' la boo xam ne lan daf ca tabbi. Kon fi'al mudaari' bu ca lan tabbee foofu nag danañ ci misaal nga mën a teqale lan mooy dugg ak lan mooy jokk. Tey bu ca jokk buñ ko waxee mooy nga ñëw ca fi'lu ba ca ginnaawam fa baaga nekk, comme aha bu doon ahaabu fa baaga ne loo ca jokk loo ca dolli rek ak jokk lay firi. Waaye fii lan gi dugg nga xam ne daa jiitu fi'al bi, kooku dañuy wax ne kon da ko jiitu. Kon lan bu ko jiitoo day nasab, lam bu ko diisoo day jësam. Waaye lañ doon jàng ci ginnaaw te mooy noonu tawkiit, kooku jokk lañ koy firi. Jokk nag mooy nga ñëw fekk fa fi'lu ba tege, nga fa xool fam yam nga jokk ca dara, loolu la ñuy tudde jokk. Waaye lii nag kenn du ko tudde jokk, waaye liñ koy tuddee mooy jiitu. Kon bu ko lan jiitoo day nasab, waaye bu ko lam jiitoo day jësam, ñoom ñaar ñëpp nag dañ leen di arab. Loolu farq la woon rek ci diggante noonu tawkiit ga cay jokk ak yi nga xam ne da koy jiitu. Su ko defee ahaaba fi'lu mudaari la boo xam ne mansuubun bi lan wa alaamatu nasbi al fatha. Fii ne foofu boo dindi woon lan gi rek ahaabu lay nekk. Boo dindi woon lan gi bu nekkee ahaabu, su boobaa da ngay xam ne kon ahaabu fi'lu mudaari la boo xam ne dañ ko rafu ngir lan dara jiitu ko, moo tax ahaabu ngay wax. Kon boo nee ahaabu marfon la, boo nee lan ahaaba mansuub la. Kon gis nañ ne fi'lu mudaari danañ ko rafaa, danañ ko nasab. Naka noonu itam bu dee lu mel ni ismu itam danañ ko rafaa, danañ ko nasab, ndax boo ne woon zaydun ñu rafaa ko, boo ne inna zaydan lan yaquuma foofu itam dangay gis nañ ko nasab. Nga xam ne fi ne boo noon zaydun yaquumu, zaydun dañ ko rafaa, yaquumu fi'lu mudaari dañ ko rafaa. Inna zaydan lan yaquuma, zaydan ism la dañ ko nasab, lan yaquuma fi'lu mudaari dañ ko nasab. Kon ñoom ñaar ñoo ci bokk yam. Wal ismu, ismu nag xat xussisa jaglee leef na ko bil jarri ci mu jar, kama xat xussisa comme ne fi jagleelee al fi'lu fi'lu bi an yan jasima ci mu jësamu. Lisim dañ koo jagleel jar, waaye foofu nag baydu woowu dañ koy taswib, ndax foofu dafa mel ne boo nee ismu dañ koo jagleel jar, day mel ne ismu ci boppam la ñuy jël jagleel ko jar, te fekk jar la ñuy jagleel ismu. Masalan boo ne woon Moodu Kama dañ koo jagleel ab laax, day mel ne dangaa jël jëmmi Moodu Kama dem ba ca laax ba nga ne ko laax bi am Moodu Kama, waaye laax bi la ñuy jagleel Moodu Kama, nga xam ne da ngay jël laax bi dem ba ca Moodu Kama nga ne ko Moodu Kama am laax bi, wane ne kon moo ko jagoo. Kon foofu dañ koy taswib. Bu ñuy taswib kon dañoo waroon wax de wal jarru, jar daal xaat xussisa bil ismi, laax bi dañ koo jagleel Moodu Kama, Waaye Moodu Kama kenn jagleelu ko laax bi, ndax kenn du jël Moodu Kama dem ca laax ba ne ko am, waaye laax bi lañuy jël dem ca Moodu Kama ne ko Moodu Kama am laax bi. Waaye kon wal jarru xat xussisa bil ismi kama xat xussisal jismu bi fi'lin ulima. Kon dañoo jagleel jar lañ jagleel ismu comme ni ñu jagleele jismu fi'lu. Nga xam ne kon daa bëgg a wax ne fii ismu ci boppam moo jagoo jar moom kese, waaye fi'lu ci boppam moo jagoo jismu moom kese. Maanaam jismu lañ jël jagleel ko fi'lu, waaye jar lañ jëlit jagleel ko ismu. Nga xam ñoom ñaar ku ci ne dañoo bokk ñaar yële, waaye ñaar yi ku ci ne jël benn. Kon wal ismu xat xussisa bil jarri kama xat xussisa al fi'lu bi an yanjasima. Fi ismu daal dañ koo jagleel jar, wala nga ne jar dañ koo jagleel ismu, waaye jësmu dañ ko jagleel fi'lu. Farfa na nga rafaa bi dammin ci damma, wan siban na nga nasabe fatxan ci fatxa, wa jur na nga jarre kasran ci kasra. Booy rafaa daal liy cosaan mooy nga rafaay damma, ndax lu tax boo rafaayiwu damma am na leneen looy rafaay te du cosaan, te loolu i'raabul far'iyya ci lañ cay dugg, te mooy benn nga rafaay alif wala nga rafaaye waaw wala nga rafaaye noon. Booy nasab liñ xam mooy nga nasabe fatxa te mooy cosaan, ndax kat boo nasabewut fatxa benn nga nasabe alif wala nga nasabe yaa wala nga nasabe jar wala nga nasabe xasfu nuun. Waaye itam booy jar na nga jarre kasra, ndax kat boo jarrewut kasra da nga jarre yaa wala nga jarre fatxa, te jarre fatxa loolu ci maa laa yansarif la, wa jurra bil fatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yakku baxda alif. Moo tax sax ñu ne i'raab ñaari façon la, i'raab bil xarakaat ak i'raab bil xuruf. Bu dee yi nga xam ne dañ leen i'raab bil xarakaat al asliya, te moom ñetti façon la bu dee ci asmaa yi, te mooy lism mufrad ak jamhu muannas salim ak jamhu taksir. Ñett yooyu la ñuy i'raab bil xarakaat al asliya. Yi nga xam ne moom la ñuy i'raab bil xuruf yi ñett la, te mooy itam al musanna, jamhu muzakkar salim, asmaau sitta. Kon juróom-benn yooyu ñett yi xarakaat ñoo ko moom, ñett yi xuruf ñoom ñoo ko moom. Mu jox la ci misaal ci nanga rafaay ci damma, nasabe ci fatxa, jarre ci kasra, ka zikrullahi lu mel ne tuddug Yàlla, xabdahu jaamam ba, yasuru dana ko bégloo. Daa bëgg wax ne Yàlla tudd gi muy tudd jaam bi moo ëpp doole jaam bi tudd gi mu koy tudd. Nga xam ne Yàlla daal di la tudd di la fàttaliku moo ëpp doole fopp yow nga koy tudd di ko fàttaliku. Boo xoolee zikrullahi, zikru foofu dafa nekk mubtada marfuun, lu mu rafaay dafa rafaay damma, kon cosaan la. Waxu mudaaf, allaahi mudaaf ilayhi, faa'ilam la ci maana. Laahi googu itam dafa jarre ci kasra, kon ca kasra mooy cosaan. Abdahu maf'uul bihi la ci zikru, ndax zikru dafa nekk masdar, abdahu dafa nekk maf'uul bihi mansuub, mansuub bi lan waaye bil fatxa, fatxa gi cosaan la. Wa huwa mudaaf, ha damirun muttasil mabniun ala damma fi maali jarrin mudaaf ilayhi. Yasur dana ko bégloo, yasuru itam fi'lu mudaari la marfuun bi damma, foofa itam rafaana te la mu rafaa damma la, waaye damma itam mooy cosaan. Bu ko defee nag jumlay yasuru faa'il ji mooy damiru mustaqdiru huwa, wa jumlay yasuru fi maali rafin xabaru mubtada, ndax dikru mubtada la, kon jumla jooju moom mooy xabaram. Kon booy rafaa na nga rafaa ci damma, boo ko defut alif waaw noon. Booy nasab na nga nasabe ci fatxa, boo ko deful alif yaa kasra xasfu noon. Booy jar na nga jarre ci kasra, boo ko deful da nga jarre ci yaa wala nga jarre ci fatxa. Mu joxe misaal ci cosaanal rafu ak cosaanal jar ak cosaanal nasbu, wax ne dhikrullahi abdahu yasur. Wajsum na nga jësame bi taskinin ci sukun.
Boo jësam lay cosaan mooy nga jësame ci sukun, ndax kat boo jësame ci wut ci sukun da nga jësame ci xasaf, te xasaf ñaar la: xasfu nuun ci afaalul xamsa wala xasfu arfu illa ci mu'tal axar. Wa xayru ma dukkir, lu dul la nga xam ne dukkir tuddeef na ko, yanubu da koy wutu. Nga xam ne lu dul liñ tudd rek, xam nga ne xam bu boobaa kon da koy da lu fay wuutu moo fay nekk. La koy wuutu nag bu ñëwee ci alaamatul i'rab al far'iyya, wala su boobaa anwaa al i'rab al far'iyya wala alaamaat al far'iyya dana ñëw. I'rab alaamatuhu al far'iyya su boobaa ci lay ñëwee. Naxwu comme lu mel ni ki jaa axu bani namir, jaa dikk na, fi'lu maadin la mabniun alal fatxa, fatxa goo xam ne dañ ko xasaf nattale ko ci. Ndax lu tax ñu way wi moo tax ñu dagg article gi, waaye hamsa gi mooy jaa a axu nekk faa'il marfuun bil waaw. Lu tax? Li annahu min asma'i sitta. Foofu gis nga ne rafaa nañ ko, waaye rafaa wuñ ko ci damma, ci waaw lañ ko rafaa. Kon loolu waaw moo wutu foofu damma. Waxu mudaaf, bani nekk mudaaf ilayhi. Mudaaf ilayhi nag dañ koy jar, waaye boo xoolee jarewul ci kasara, lu mu jare mooy ci yaa. Moom itam waxu mudaaf, ndax baniina la woon, waaye dafa laaf. Li mu laaf itam mooy namir, moo tax itam ñu dagg yaago nga nuun gi, ndax jamu sàkkar salim bu rafaa itam dañuy xasfu nuun nga, xasaf nuun nga, bu ko defee mu wuutu fa xasaf nuun googu dañ koy dagg ngir niyaabatan an tanwin fil ism mufrad. Mook musanna ñoom ñoo ci yem, ndax ba mu nekkee ism mufrad dañ koy tanwin, waaye nag bu nekkee jamuhu dañuy dagg tanwin nga. Tanwin googu nag li tax ñu koy dagg mooy dafay nuun nga moo ko fay wutu, moo tax buñ koy idaafa dañuy dagg nuun googu, nuun gi nga xam ne moo fi doon wuutu tanwin nga, te mooy ñaari xaraka yi, ñaari maska yi. Namir it day nekk mudaaf ilay. Kon foofu gis nañ ne bu dee fii ci asmaaw sitta rafaa nañ ko ci waaw, waaye jarre nañ ko ci yaa, ndax dafa nekk jam musakkar salim. Waaye mudaaf ilayhi itam di namir, moom dañ ko jarre ci kasra, te loolu mooy cosaan. Kon jàpp naa ne loolu day wane junju ne bu ñu ñëwee danañ ñëw ci i'raabu asmaaw sitta. Defe naa moom mooy topp ci beneen dars bi nga xam ne ci lañ jëm si woon, ci la ñuy war a ñëwaat incha allah. Te asmaaw sitta xam nga ne buñ ci ñëwee wax nañ ne juróom-ñaari sart nañ ko ci moom, te mooy ne laaf, te bu mu laaf yaawul mutakallim, te bu mu ko naqs, bu mu ko tasxiir, bu mu ko tasniya, bu mu ko jamhu. Buñ ci ñëwee incha allahu danañ ko gën a leeral. Bu ko defee foofu mën nañoo njëkkanteeg waxtu wi rek gaaw, saraa ko tuuti rek ci mu gën a gaaw. Wax ne rek alaamatul i'raab fil asmaa wal af'aal dafay séddale ko ci ñetti xaaj. Xism boo xam ne dafay jagoo ci ismu yi te mooy jar, lu mel ni ki maratu bi zaydin, wala xism boo xam ne dafay jagoo fi'al yi te mooy jasmu, lu mel ni ki lam axruj, ak xism boo xam ne ñoom ñaar ñoo ci yemoo te mooy rafxu ak nasbu, lu mel ne zaydun yaqumu ak inna zaydan lan yaquuma. Kon loolu ñoom ñoo ci yem. Léegi nag alaamaat yi dafay séddale ko ci ñaari xaaj, asliya ak far'iya, comme ni ma ko doon leeral léegi. Alaamaatul asliya mooy addamma li rafi, wal fatxa li nasbi, wal kasra lil jarri, wa sukun lil jasmi. Alaamaatul far'iya yi itam am na bi ci njëkk mooy alaamaatul far'iya fil asma. Fil asma nag alaamaatul far'iya mooy alwaaw alaamatu rafi fi jahm musakkar salim wal asmaa sitta, al alif alaamatu rafi fil musanna wa alaamatu nasbi fil asmaa sitta, waaye jiim alyaa alaamatu jarri fi asmaa sitta wa alaamatu nasbi wa jarrin fi jamhi musakkar salim wal musanna. Naka noonu itam al fatha niyaaba an il kasra alaamatu jarrin fi l mamnuu min as-sarf, waaye naka noonu itam al kasra niyaabatan an il fatha alaamatu nasbi fi jamhi muannas salim. Ñaareel bi mooy fil afaal, lil afaal nag alaamataani far'iyataani, ñaari alaama yoo xam ne far'iya lañ am, te mooy subutu nuun alaamatu rafi fi l afaal xamsa wa asfa nuun alaamatu nasbin wa jasmin fiha. Loolu leeraloon nañ ko ci bayit yi. Kon loolu mooy son darsu tey. Ñu ngi leen di jégalu, di leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, ba mooy asfu harfi illa alaamatul amri wal jasmi fi l fi'li al mu'tal naaqis. Loolu kon moo aju woon ci al alaamaat al asliya Wal alaamaat al faraiya fil asmaai wal afaal. Salaamaaleykum.